Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci turu Aji Sax ji borom yërmande. Aji Sax ji ñu bëgg lool, mi ñu may tey jii man ak yow dund ñuy noyyi, kon nañ ko gërëm. Yàlla bëgg nañu lool, waaye tamit dafay xaar ci geneen wàll ga ñu mën koo bëgg, waaye màggal ko, waaye tamit déggal ko. Lii la Yàlla di xaar ci ñun, mooy ñu bëgg ko, wàññeeku bëgg ko, moo ñu njëkk a bëgg, màggal ko ndaxte mooy Yàlla, déggal ko ndaxte moo yor kàddu dëgg gu wóor gi nga xamante doomu aadama daf ko solo. Kon mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ci tur boobu Aji Sax ji miy dund tey, borom yërmande, te may ñu man ak yow tey jii ñu mën a nekk ci jàmm tey dund ngir wéel ak jëmmale kanam suñu njàngale mii nga xamante ni li ko tax a jóg mooy xalaatal ci sa mucc ngir xam kàddu dëgg gu wóor gi la mën a musal. Kon na la Yàlla barkeel bu baax, te lépp looy mën a def wala lépp loo mën a nekk ak lépp, bul xañ sa bopp dund gi nga xamante ni moom la la Yàlla may, waaye bul xañ sa bopp ngir xam ko, waaye tamit ngir def coobareem saa su nekk. Kon mbokk yi, nuyu naa leen bu baax. Tey jii danañu gisaat jëmale ci dund gu bees gi, waaye tamit gis ci 13eelu poñ bi di wax maanaam lan mooy xew bu nit maanaam ci boppam nangoo Yeesu Kirist, lan mooy xew ci moom, lan la koy jural, yan bénéfice lay am, wala lan mooy xew bu nit nangoo Yeesu Kirist comme ni ki boromam ak musalkatam. Tontu li dañ koy gis ci Yowaana, Jean chapitre 5 verset 24, aaya 24, saar 5 aaya 24. Déglu bu baax li Yeesu Kirist wax. Mu ne: ci dëgg maa ngi leen koy wax, ku dégg sama kàddu te gëm ki ma yónni, am nga dund gu du jeex te doo jaar ci àtte ba, ndax génn nga ci dee tàbbi ci dund. Mbokk yi, lii la Yeesu Kirist wax. D'abord ci lu njëkk li ñu njëkk a ràññee moo Yeesu nee na ku dégg sama kàddu, ndaxte ngëm mi ngi sosoo ci dégg, waaye dégg mi ngi sosoo ci xibaar bu baax bi. Kon lu njëkk li doomu aadama soxla mooy déglu. Dafa soxla dëgg, déglu xibaar bu baax bi, dëgg googu ñu wax ko ci, wala mu jàngal boppam, waaye dégg ko ci noppam bu baax. Ba pare ñaareel bi, kàddu googu wàcc ci xolam ngir mu mën koo gëm. Gëm ki ko yónni, gëm ne Yeesu Kirist Yàlla ci boppam moo ko yónni ngir def coobare baayam, waaye gëm ne Yàlla ko yónni ngir musal la yow ak man. Loolu rekk a tax Yeesu Kirist ñëw, amul leneen lu dul musal la. Yeesu nee na gannaaw boo ko gëmee, kon am nga léegi dund gu dul jeex, am nga dund goo xamante ni nga wéy di dund ak Yàlla ba faw, yaakaar ju sax ba faw, waaye du fii rek, waaye ëllëg sa diggante ak Yàlla di nga wéy di dund sa ruu ak Yàlla ba faw. Ruu gi du jaar ci dee, waaye yaram bi rek ay yàqu mooy nëb, waaye ruu gi dafay dund ba faw. Kon d'abord ci lu njëkk déglu, ñaareel bi gëm Yeesu Christ, gëm ne Baay bee ko yónni, ñetteel bi am nga dund gu du jeex, moom la Yeesu Christ dégg ñëpp ñu ko gëm. Ñeenteel bi doo jaar ca àtte ba, kenn doosu la àtte. Lu ko waral? Ndaxte li waroon a tax ñu àtte la, Yàlla réglé na ko fii ba noppi. Dootoo taxaw mukk ca kanam àtte ba. Nit ki nga xam ne dafa jalgati wala def na ko sudu noonu, suñu réglé ay mbiram laataa muy dem ca kanam àtte ba, man dootu jaare ci àtte ba, ndaxte ay mbiram réglé nañ ko pare. Kon ki la war a àtte ëllëg moo réglé seen mbir. Mi ngi mel ni ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi nga xamante ni am na sañ-sañ ak dogal, donte ne du tee yoon def liggéeyam, waaye tamit am na sañ-sañ ngir baal nit, am na sañ-sañ ngir que nit ki bañ a àgg ca àtte ba, ndaxte mooy ki nga xamante ni moo yilif réew mi. Kon Yàlla mi la war a àtte ci boppam, kon moom ci boppam moo def ba doo jaar ci àtte ba, ndaxte baal na la lim la waroon a àtte. Ñetteel bi, ñeenteel bi mooy ndax génn nga ci dee tàbbi ci dund. Kon Yàlla loolu la bëggal, mooy génn nga ci dee tàbbi nga ci dund. Maanaam dee gi nga xamante mooy dee ba faaw gi nekkoon sa kaw te bàkkaar war a ko, ndaxte kàddu gu ne pay bàkkaar mooy dee, waaye may gi la Yàlla may ci Yeesu Kirist moo waral nga sóobu ci dund googu noonu. Kon léegi génn nga ci dee waaye tàbbi nga ci dund. Yow mi nga xamante yaa ngi doon dox jëmoon ci dee ndax say bàkkaar, say dégg te xamoo woon ko, te mel ni nit ki koo xamante ni maanaam da nga déggale woon Yàlla, da nga déggadi woon Yàlla sax, ndax ci kàddu gi ñun ñëpp dañoo déggadi Yàlla, ñun ñëpp dañoo réer ba mel ni ay xar yu amul sàmm. Waaye ndegam léegi ngëm gi nga wekk ci Yeesu Kirist ak yaakaar ji nga am ci moom may na la léegi nga génn ci dee tàbbi ci dund. Léegi doxatoo mukk jëm ci dee ba faaw, waaye léegi yaa ngi dox jëm ci dund ba faaw. Cey mbokk yi, ndaw kàddu gu neex, kàddu yi la la Yàlla bëggal, moom laa la yéene tey jii.
Na la Yàlla barkeel bu baax. Kon lii mooy xew bu nit gëmee Yeesu Christ. Te di leen jox di daje, wéy leen ci dem ci YouTube ngir abonné, ngir déglu njàngale mi dëppoo xalaata ci sa mucc. Na la Yàlla barkeel, sama mbokk mi, góor ak jigéen, ba beneen yoon.